Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Acca Modou Anta, ñoo ngi taxawal suñu papa, suñu xarit Père Ibra. Père Ibra, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fils, maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm?
Bu baax a baax a baax. Boo ma gisee rek xam ne am naa jàmm.
Tey ma ñëw
Gisoo ni ma ñaqe?
Leer na de.
Wallaay wallaay.
Feeñ na sa kanam de.
Non, déggoo li ma la wax.
Nee lu ne si xol.
Nee nañ cin bu naree neex, bu baxee day xeeñ. Wallaay azim, yàlla na Yàlla dolli.
Ban cin moo bax noonu ba di xeeñ?
Bii bu Faas, fii ma juddoo, fii ma taxaw ni fii laa juddoo. Moustapha Gueye fii la juddoo, fii ñu taxaw mooy sunu kër. Kon moo tax ma ne la cin bu naree neex, bu baxee day xeeñ, fils.
Si biir loolu la ñuy jaar dugg si combat dëj dëpp bi diggante Balla Gaye la ak Gris Bordeaux. Ginnaaw bu ñu laalee ñoom ñaar fe nga xamante ni mooy amitié, bëre bëre bu nekk. Tey Gris woote open press am, mu ñëw tey, nu ko gisee ginnaaw bi ngeen nuyoo internet ba pare?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di leen wax ne ñaari open press yi ma gis yëpp sama xol sedd na ci, parce que kenn ku ci nekk sa mbooloo génn na, ku ci nekk ñi la yéene ndam génn nañu. Làmb la mënul génn nag Sénégal. Waaw, ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci nekk daal bis bi am na lu mu la jaral, parce que li nga xam ne nag làmb la, lu mu miti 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 mënta génn Sénégal, làmb rek la. Mais da ngay dem ba ci biir nag yërëm na ñaari mbër yi, parce que li ñu yenu moo diis, mais il faut am ku daanu. Waaye nag ndam leen ñu ngi koy ñaan nag Fass jël ko ci kàttanu Yàlla.
Gris Bordeaux, gis nga forme bi?
Bu baax a baax a baax.
Convaincre na la?
Non, forme bi ba ma ko gisee du tey, ba ma gisee forme bi du tey, moo tax ma naan alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na ñu naan dafa xaw diis de.
Non, Gris même bu diisee moom yaramam suñu borom moo bind, macha Allah, seen famille noonu lu mu mën di liggéey it Gris day mobile. Waaw, làmb moom boo mobile rek moom sa bopp.
Balaa ñuy dugg si biir, Gris Bordeaux bu daan def li nga xamante ni mooy jàkkaarloo wala open press, lu mu mën a am dañuy gis Tafa Gueye. Tey tête boobu tey gisuñu ko. Ñu posé si question ñun presse bi, lan moo waral absence Tafa Gueye si open press bi nga xamante ni mooy open press bi Gris Bordeaux?
Ñi ko laaj bari na trop. Barki dem rek Abbas am na lu mu ci wax. Même bu fi soose nekkoon dong rek maa ngi fi, Moustapha Gueye ngi fi. Am na loo xam ne nag kenn du ko jeex. Ndam la ñu bëgg. Moustapha Gueye même bu nekkee en l'écart fii ba Amérique, ndam la yéene Gris Bordeaux, parce que fii ñu taxaw Moustapha Gueye fii la juddoo. Du dëgg, amul dara lu ci lënt. Xaj na nag kër gu ne di nga yëngu, waaye ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam, buñ paree lépp dinañ ko saafara bu soobee Yàlla.
Loolu duñu si sore. Bëre woon nañu ñoom ñaar. Tey ban jàng nga si def ginnaaw bu ñu bëree ñoom ñaar ak combat bi nga xamante ni fa lañ jëm? Ana tey ban leçon ngay tiré si combat bu njëkk ba?
Wax naa la ko léegi rek, nee naa la ñaari mbëri dama leen a yërëm, li ñu yenu moo diis. Mais da nga xam ne nag képp ku la dóor ku ne fayu nga bëgg. Yow fi ne bu ma la mun na woon ci nopp léegi di nga fayu par force. Fayu daal lañ bëgg, ñun daan lañ bëgg. Jël nag du rafet, moom bay passé victoire lañ ko jox par décision de arbitre. Ñun jël la ñu bëgg, daan rek la ñu bëgg la Yàlla ak nu mën di daane rek, Yàlla na Yàlla may ndam. Loolu daal mooy làmb ci.
Mais Père Ibra, di nga digal ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux mu xeex ak Balla Gaye?
Mais Gris Bordeaux koo xam ci jiyaar nga ko xamee, mais làmb nag da ngay war, mën naa indi jiyaar tey daw jàpp waa ji daan ko dem yoonam, mën naa indi fayit. Loolu ne làmb.
Sa làmb ji njëkk ja kay laay waxee.
Làmb wor la rek, kooku dàq war sa morom yow yaay daan. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Làmb ji lu mu yàgg-yàgg, lu mu gaaw gaaw, lu mu miti miti, Fass ndam lay ñaan. Wax ji yëpp mooy ndam lañ bëgg rek, doo leneen.
Neen de si diggante ma Gris Bordeaux fi lay mbëri jaaree respecté ko ba faw moom Balla.
Waaw, am na ci droit, am na lu mu yëg ci yaramam. Moo tax ma ne Balla mbiru défi la, baram jom la. Loolu mu wax, ku am jom loolu lay wax. Mais na xam ne bis ba nag Yàlla day maye, su ko Yàlla joxee Gris mënu ci ñaari dërëm, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Est-ce que jàppoon ne dafa pare pour yéen Gris Bordeaux lu métti?
Ah mais du Gris Bordeaux rek mu dese ñaari combat ci ginnaaw, dese na ñaari combat ci ginnaaw, moom du Gris Bordeaux rek lay waajal.
Mais bii mooy bu njëkk bi.
Waaw, ba amoon na bu njëkk, mais bu njëkk bi bii tamit Yàlla na doon nekk comme bu njëkk ba rek, waaw.
Mais gëj bëre bu Gris Bordeaux gëj bëre, est-ce que tamit du doon problème si moom, ñàkk repère bi?
Xam nga saa yoo gëj a bëre te sangoon yaa ngi contact ak ay mbere mbese ay xale, sa jour da ngay sa repère da nga koy am. Gris looloo ko may sens, lu mu gëj a gëj a gëj a bëre mi ngi ñëw di focc xale yi, looloo ko dimbale. Toogu rek benn place.
Jàppoo ni dina nekk manque compétition yu am lu mu koy def ci moom?
Comme?
Toog 4 at bëriwul.
Mais mu toog na fi 8 at bëriwuloo, am na fi, déggoo li ma la wax.
Ci ténor bi mel ni Gris Bordeaux.
Mais loolu li ko may lépp mooy gis ngeen ko. Même lu mu toog toog bëriwul, semaine bu ne dana for ci booy 2 fan wala 3 fan di foog ñoom pour maintenir li mu am. Donc day xam ne yàgg-yàgg bis dina ñëw. Loolu mooy làmb ji, du leneen.
Ñu gis mobilisation bu doy waar tey jii fii nii. Gris Bordeaux dafa am lu mu leen dee wala lan?
Bëgg a da ñoom ñoon waa Fass ñoo na ma victoire ci Gris Bordeaux. Parce que Demba Ndiaye Ada Fass def na ko fi, def fi lu rëy. Ay doomi Fass génnaat nañu tey.
Moom mooy mbëru xale yi.
Waaw, léegi nañ ko gungewaat rek na Ada defoon, Gris defaat ko rek mu jeex tàkk. Loolu rek la, du leneen.
Troisième ticket de Fass.
Waaw.
Mu war a génnaat beneen génn bu bees. Ana tey yéen waa Fass, fan ngeen toll si wàccaay bi, rawatina noonu di préparé boobu combat, ak looy wax ñi nga xamante ni ñuy supporters yi?
Waaw, supporter li ma ne ñaanal nag mooy dal. Bi ma njëkke mooy stade bi Seeni nawle ñoo ko moom, seeni nawle ñoo ci am dépasse. Ku daan ak ku daanu, bu ñu yàq stade bi. Nan dimbale seen frères yi. Mbër mu bëree ba pare sax frère ne ci kaw yàq tribune, ñu dagg sa xaalis tam xajoon ci yow, loolu métti na. Waaw, loolu moom maa ngi ko ñaan supporters yi. Bi ci des nag mooy waa Fass xam nañ li ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy Gris Bordeaux indi leen ndam. Sànq dama toog ay booy ñëw sama kanam di jooy, mel ni man maa yàlla, du ma yàlla, damay ñaan suñu borom rek. Mais am naa yàqin ne ci kàttanu yàlla Gris Bordeaux dina am ndam.
Xam naa kër yu baax yi la ñuy kii moo tax.
Kër yu baax yi dañuy ñaanlu rek, yàlla day maye ku ne, waaye lay daan ci géew ba yow yaa koy liggéey.
Jërëjëf.
Wallahi azim.
Kontaan naa si yow.
Jërëjëf.
Jàmm si yow.
Ñun lu waajal xam nañ ko bu baax a baax. Te bu dimanche incha allah dina xam ne ñu tam waajal nañ ko.
Dëgg la.
Soo waa Fass loolu fas yéene ñëwee si boobu événement.
Waaw, comme ni ñu ñëwee si bés yi rek, Fass bu njëkk ba bu nga doon gis Fass bu njëkk moom ngay gisaat incha allah bu dimanche.
Yow Socé, saa yu ñu daan gis boo daan indi adversaire, boo daan indi sa mbër, loolu gëm lenn mooy sa objectif, mooy bëre jàpp daan. Est-ce que tey Socé mën nañ ko séntu tey si boobu combat mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux?
Bëre lañ gën a liggéey sax si combat bi. Bëre lañ gën a liggéey, si bëre lañ gën a liggéey. Incha allah bu dimanche dañu war a bëre incha allah.
Jël naa Jules Baldé mu ni Gris Bordeaux bu xeexee Balla Gaye dina ko duma, te su bëree Balla Gaye dina ko daan. Yéen waa Fass la Gris Bordeaux ndax waaye moom xam na ko Balla Gaye.
Non, loolu jënd maa ngi Jules Baldé day wax day wax quoi, day wax loo xam ne day wax.
Ah, moom lu mu gëm lay wax de.
Waaw, mais loolu boo paree ku nekk kay booy dem guerre da nga dem sa plan de guerre. Moom na xaar bu dimanche incha allah dina Waaw, amul benn problème, bu ñëwee nañu fekk foofu incha allah, nañ fa fekkante.
Nee na moo koy indi. Mafia golf bi.
Waaw, loolu dara, ñun fii Fass 100% Fass.
100% Fass. Socé, ñu gis ne Gris Bordeaux toog na 4 at bëriwul. Loolu gisoo ni dina am lu mu koy impacté ci combat bi nii?
Mais Gris Bordeaux mbër la, mais même bu bëriwul tam, même bu bëriwul armée tam, mu ngi doon compétir di ànd ak ay rakk mbërëm. Di def yëfu mbër. Kon ba léegi mu ngi nekk mbër.
Mais gisoo ni manque compétition boobu dina am lu mu koy def?
Non, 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 loolu garaaw.
Ah, bu compétir ñàkk compétir baaxul ci athlète de.
Non, xam nga loolu Day fekk mu nekk mbër boo xam ne xamoo yoon bi nga war a jaar pour ñëwaat fi nga war a jaar. Nit ki boo xamee boo waaw, lépp lañ pare. Lépp xeex bëre, lamb bëre Mais di nga lamb da ngay préparé lépp lu nga war a préparé, muy xeex di bëre.
Ñëwaatal ma foofu.
Waaw, ñun dañu préparé côté yëpp. Lamb la quoi nag, mun nga jeexee si dóor mu daanu, mun na jeexee si bëre.
Kon dimanche mën nañ jàpp ni Gris Bordeaux bu bees tàq moo nar a ñëw stade.
Non, Gris Bordeaux mooy ñëw, Gris Bordeaux ba ngeen xamoon mooy ñëw bëri si, te lamb ji du yàgg, du mel ni su ko comme lamb ji la.
Nga ni ma.
Waaw, incha allah ma maa la wax loolu.
Soo li ma daan wax dama ko daan takk téere bi ñuy mujjee gisante combat Caatu Montagne la woon ak Tek Choc, nga am loo ma wax, ma gis ci confirmation. Boo ma waxaatee lii dafay mel ni confirmation la de.
Lu leer laal, lamb ji du yàgg, bu yàggee si yàggee xanaa moom mu arrière génn géew, mais lamb ji moom bu taxawee moom du yàgg. Moom Balla Gaye si boppam.
Balla Gaye dana arrière mbër.
Waaw, bu mais arrière la nag, xanaa ñaata la, xanaa arrière mbër ngay wax.
Comme kan?
Moo Gris Bordeaux arrière dem saa ko taxaw na du ñëwaat. Tey bët bi.
Léegi si moom Gris Bordeaux ba la ñuy taxaw, ñoom ñaar ñu jotoon jëflante fi nga xamante ni mooy amitié. Ñu xeexoon xeex bu métti, bëre bëre bu métti. Est-ce que tey yéen combat bi la 7 août diggante Gris Bordeaux mu def comme mu defoon xeex ak Balla Gaye 2?
Non, déglu ma, ñun préparé nañu côté yëpp. Lamb booy dem da ngay préparé dóor di préparé bëre. Parce que bëre dóor la, du nekkul bëre simple rek. Da ngay dóor di bëre, di bëre di dóor. Noonu la demee, préparé nañ lépp, côté yëpp lañu pare.
Wàllu kàddu physique bi nag mbaa pare na ci?
Côté yëpp laa la dégg ma la, côté yëpp lañu pare, côté yëpp pare nañ.
Ñoom ñaar 50-50 la.
Waaw, mais moom mais loolu du si moom quoi, boo xoolee mbooloo bi. Ak booy supporter yi ñoo may ñu may ñu leen sax ngeen liggéey yéen boo leen xoolee.
Mais est-ce que jàppale organisation bi dafa des?
Waaw, mais bokkul.
Mais organisation bi
Booy ñun ñoo ñun lii da lay woon ne ñoo gën a soxla.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi, da lay woon ñoo gën a soxla quoi.
Yàggee dina ko arrangé.
Bu ko kale arrangé.
Gris Bordeaux.
Non, Gris Bordeaux la moo du ko arrangé.
Physique beeg lépp.
Mais Balla Gaye kay la combat bu yàgg arrangé wul, mais pas Gris Bordeaux.
Lan moo tax nga wax loolu, Socé?
Non, parce que moom boo xoolee combat bi passé dafa daw génn géew bi taxaw na du ñëwaat parce que boobu dafa sonn.
Moom Balla Gaye
Waa arbitre bi seetaan ko. Ñaari état, xoolal ñaari mbëri rek. Waaw, ñun man pour man ñoo gën a pare ñun. Waaw.
Est-ce que nekkul tamit li nga faral Gris Bordeaux moo tax?
Non, day far lu ñu gis laa, man lu ma gis laa wax, pour man maa gën a pare.
Foo leen toll si wàllu mobilisation bi?
Waaw, gis nga mbooloo bi, gis nga tey moom laa la yow mënoo sa liggéey sa liggéey ndax mbooloo. Waaw, ñun pare nañ côté yëpp, pare nañ côté yëpp incha allah.
Looy wax ñaari camp yi si wàllum violence bi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku par des fois si làmb yi, loolu leen di sensibiliser wala conscientiser ñoom xale yi ñu ñëw si làmb ji, gars yi bëri si jàmm, ñu ñibbi si jàmm.
Waaw, dañ leen di wax affaire sport la quoi, ñaari mbër yi ñoo bokk ndey ak baay, dañuy foo rek, lamb la. Parce que dañ leen boole pour ñu bëre, bu jeexee jeex na. Ñoom fay ñu leen pour ñu xeex, dañ leen fay, ñaari mbër lañ fay pour ñu xeex. Te ñoom ñaari mbër bu ñu xeexee pare sax dañuy bokkaat ndey ak baay àndaat continuer.
Ndam li fii lay des.
Kon ñoom dañu war a nekk ay nit, xam ne affaire sport la rek, Sénégal lay yem, du génn Sénégal.
Question la bu ñu ma soufflé léegi, Modou Anta le grand reporter moom ko soufflé. Diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye bu njëkk ba, tey ban jàngat ngeen si def, ban bilan ngeen si def après combat boobu?
Non, jàngat nañ si lu bëri, gis nañ faay, gis nañ faay yëpp, mooy lu ma parce que booy dem génn doo wax sa plan de guerre. Doo ko wax, mais ñun gis nañ faay yi et puis mooy loolu.
Te géré ngeen ko.
Tey wax nga dëgg parce que boo demee kër kilifa ngay njëkk nuyu. Tey Gris Bordeaux woote open press, gisuñu suñu papa, suñu xarit Moustapha Gueye, deuxième ticket de Fass.
Gris Bordeaux
Moussa Gningue tamit ñu koy laajte waale.
Gisuñu Tafa Gueye, ana tey ban leeral nga ma si mën a
Waaw, Moussa Gueye loxo bee xaw a jàpp rek, mais mu ngi fi, naroon na ñëw, mais loxo bee xaw a jàpp rek, du dara.
Waaw, ñu bëri jàpp nañu Gris da ko écarté, loolu la ñuy wax.
Non, loolu waxu presse la rek. Man mii di wax yow, loolu waxu presse, mais écurie Fass ñun amuñu benn problème. Président bi, mais président bi gën na wax, président bi écurie Fass gën na wax si. C'est que loolu, c'est que jéem a déstabiliser écurie bi la rek, mais loolu moom du dara.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous dimanche incha Allah, ñu daan waa jëli bu rëy si 14 yàlla.
Jaajëf Sos. Ko daan.
Dañ koy duma daan ko incha Allah.
Loolu leer na.
Waaw, incha Allah dina yàlla.
Aliou comme ni.
Waaw. Ada Fass a ngi noonu, xoolal ma supporter yi. Kalidou, xoolal ma supporter yi, xale yi yëngu nañu. Modou Anta jóge si ma. Idali, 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 caméra la, caméra la, Idali, Idali, jugal, Idali. Acca Kalidou, xoolal ma Ada Fass a ngi noonu, doomu Fass yëngu nañu cey Ada Fass. Waaw. Waaw, xoolal ma Ada Fass ak Gris Bordeaux. Modou Anta yaa ngi jàkkaarloog Ada Fass, jàkkaarloog Gris Bordeaux. Modou, fi may wax ak yow nii, ñoo ngi Fass ci open press Gris Bordeaux Modou Lo. Gis nga Gris.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee